كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي.
Ma dafa yónnee ci subaak Ashura tamxarit jëm ci dëkki ansaar yi, ne ku ci xëyoon fekk yaa ngi dog, na nga mottali sa bés, bés bi li des ci sa bés, maanaam na nga ko jàpp nga or. Ku xëyoon fekk yaa ngi or tim, na nga continuer sa or. Mu ne Rubayya bi nettali loolu wax ne dañ daan or Ashura, gannaaw loolu dañ daan digal suñ ndaw yi tim, suñuy xale yi ñi or ko, di leen jox ay foykaay ci ay witteen, ku ci jooy rek ñi jox ko ko di ko ko naxee ba dagg jot. Loolu buntëb Ashura la. Loolu Ashura ba ñu farataala gudd weeru koor, nee farata la woon, dana ñëw ci bunt yi ci kanam. Oor ak ndaw yi nag xam nañ ne du wut lu war, moo tax ñee ndax xale bu tolloo ci 7 at wala 10 at, at yiñ koy digalee mu oor mu julli, mën nañ koo digal mu oor fekkee du ko doyadiloo, wala bu fekkee mën naa oor 3 fan yoo xam ne du sonn, mën nañ koo jéemloo oor ndax mu aadawoo ko. Maalikee ñoom dañoo wax ne oor du luñ tashri ci xaqi ndaw yi, waaye lii ca Ashura la woon. Xale it bu fekkee ne mën naa jéem, toll na ci at yi mën a jéemee oor, ba bu ooree du loru, bu tolloo ci jàng du ko yàqal ak njàngam, du ko yàqal liggéeyam, booba sant ko ko mu koy jéem ndax bu ci tolloo mu yomb ko, loolu lu baax lay nekk. Waaye Ashura dafa mel ni dafa amoon attey boppam, ndax bañ ko farataale, bañ ko waralee njëkk farataay koor boobu emutoon sax ci digal xale yi ñi oor, waaye jigéen ñi sax dañ daan ñàkk nàmpal seen xale yi nga xam ne nii dañoo toll ci nàmp. Kon mu mel ni Ashura dafa am jagleeg boppam.
باب الوصال. ومن قال ليس في الليل صيام لقوله تعالى: ثم أتموا الصيام إلى الليل. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه رحمة لهم وإبقاء عليهم وما يكره من التعمق. حدثنا مسدد قال حدثني يحيى عن شعبة قال حدثني قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تواصلوا. قالوا: إنك تواصل. قال: لست كأحد منكم، إني أطعم وأسقى، أو إني أبيت أطعم وأسقى. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. قالوا: إنك تواصل. قال: إني لست مثلكم، إني أطعم وأسقى.
Buntab jokkale or, or ba guddi jot nga bañ a dog, jokkale wet ba fajar, ak kuy wax ne or ci guddi amut, ndax li Yàlla wax summa atimu siyaama ila leyl, ngeen mottali koor gi ba maanaam ba bëccëg bi jeex, jant bi so. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aayoon na saxaaba yi ñu jokkale koor ngir yërëm leen ak desal leen fi, ak tim li ñuy sib ci xóotal diine. Ne jël nañ ci Anas radiallahu anhu, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam: bu leen jokkale koor. Am ñi ne ko waaye yow da ngay jokkale. Mu ne man meluma ni kenn ci yéen, dañ may lexal di ma nàndal, wala damay fanaan guddi ñi may lexal di ma nàndal.
Mu mel ni ñoom kon boobu xamuñoo ndax jagle yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya na jokkale koor. Ñu ne ko yow da ngay jokkale. Mu ne meluma ni kenn ci yéen, man dañ may lexal di ma nàndal. Xadis yooyu ba tey jëlee ñu ci Abi Saïd al Xudri radiallahu anhu, mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu leen jokkale, ku bëgg a jokkale ci yéen na jokkale ba fajar. Ñu ne ko yow da ngay jokkale? Mu ne man meluma ni seen bind yi, damay fanaan fekk ñeexal na ma aji lele mu may leexal, aji nàndal mu may nàndal. Ba tey jëlee nañ ci Urwata, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya na jokkale ngir yërëm leen. Ñu ne ko yow da ngay jokkale? Mu ne man meluma ni seen bind yi, man dañ may sama borom moo may lexal di ma nàndal. Kii ne kii yokkut ci la mu wax ne rahmatan lahum, ngir yërëm leen. Su manta xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya na saxaaba yi ñu jokkale koor. Bañ ko waxee mu ne moom boromam daf koy lexal di ko nàndal. Ñu xam ne kon loolu la, loolu lenn la ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daf may dem may fanaan ñi may lexal di ma nàndal. Ñi ne ndax lekk la bu ñuy lekk, ñu fekkoon ne lekk bu muy lekk la ci guddi, kon tim ba tey moom dagg na woram. Waaye Yàlla moo koy doyluloo wëlis lekk wëlis naan, te loolu mën na koo jëlee ci xaali soxlawoo boromam ak lab ci boromam ba nga xam ne du yëg lenn ci li nga xam ne ñi xiif wala ñiy mar ñi ngi ko soxla. Yàlla koy dëgëral wëlis loolu. Nit ñi léeg-léeg nit mën naa gént sax lekk ba suur, naan ba màndi, eewu di yëg ne mu ngi suur. Xam naa soxna soo xam ne dafa feebaroon, mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nàndal ko meew sallallahu alayhi wa sallam. Booba la gëj a mar, lu may bu feebaree rek lay soxlaa naan. Rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ci barkeem la Yàlla di mayee loolu. Kon ñu xam ne jokkale te du yëg xiif, du yëg dara, loolu ci ay jagleem la. Comme ni nga xamee ne bokk na ci jagleem Yàlla daganal ko mu takk lu mat ñeenti jabar te daganalul ko ñeneen ñi, ni ko ak lu mel noonu demeet.
باب التنكيل لمن أكثر الوصال. رواه أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم، فقال له رجل من المسلمين: إنك تواصل يا رسول الله. قال: وأيكم مثلي؟ إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني. فلما أبوا أن ينتهوا عن الوصال واصل بهم يوما ثم يوما، ثم رأوا الهلال فقال: لو تأخر لزدتكم، كالتنكيل لهم حين أبوا أن ينتهوا. حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والوصال مرتين. قيل: إنك تواصل. قال: إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني، فاكلفوا من العمل ما تطيقون.
Buntab mettital ci kuy bëril jokkale. Xadis ji yi paase woon moom la indiwaat ci beneen riwaaye boo xam ne jëlee nañ ko ci Anas, jëlee nañ tim ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa aaye jokkale ci koor. Am waaye ci jullit ñi ne ko yow da ngay jokkale, yow yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu ne ana kan ci yéen moo mel ni man? Man damay fanaan, ñi may leexal, sama borom di ma leexal, di ma nàndal. Bañ bañee nag bàyyi jokkale bi, ndax saxaaba yi topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ci dengi dengi, waaye gisuñ ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy tegtale ne dafa xaraam. Moo tax ñu jàpp ne ngëneel la, comme mu ngi koy def, ñu jëm koo topp ci loolu. Ñu ne ko yow da ngay jokkale. Bañ bañee bàyyi, mu jokkale ak ñoom bés, tegaat ci beneen bés, maanaam jokkale na ñaari fan. Yàlla def ñi gis teru tey korite gi. Mu ne leen bu weeru yéexoon a feeñ, danaa leen dolli yeneen fan. Maanaam borom xadis bi, musannif bi mooy teg ngir yar leen, ngir mettital ci ñoom bañ bañee taxaw. Maanaam buñ demoon ba ci kanam weer wi feeñut, mu continué ak ñoom yeneen fan, daañ dem ba lottu, ñu xam ne lii ak jagleem la. Loolu ci lañ xamee ne loolu jagle yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fuqahaa yi ñii nee nañ jokkale koor dañ koo sib, ñii àggale nañ ko sax ci lu xaraam, ñii ñi ngi ko teg rek ci xaali nit ki. Ndax wax nañ ne Abdullahi ibn Zubair daana jokkale 15 fan sax. Nga xam ne kon li ñoom dañoo déggee ci xadis yi rek ne yonent bi daf leen di jàngal toggoo luñ man, comme ni riwaaya bi ñëw mu ne jëlee na ci Abu Hurayrata radiallahu anhu, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moytu leen a jokkale, moytu leen a jokkale, wax ko ñaari yoon. Ñu ne ko yow da ngay jokkale, mu ne damay fanaan, sama borom di ma leexal, di ma nàndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen na ngeen toggoo ci jëf lu ngeen man. Loolu rod na ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna hada diina matinun fa tawaghalu fihi bi rifqin fa inna al munbatta la ardan qataa wala zahran abqa takallafu min al amali ma tutiquna. Na ngeen toggoo ci jëf yi lu ngeen man, ndax diine ji du lu diis la, lu dëgër la. Koo xam ne mu joxe ko misaali kuy tukki, bañ a koo xam ne dafay tukki di dox di tukki, ne du taxaw, du noppalu, dafay dagg yoon wi rek benn yoon. Mu ne bu demee loolu dana dem ba ndiggam dagg te yoon wi des fi. Diine ji tim noonu la ko melalee. Moo tax na ngeen toggoo ci jëf yi lu ngeen mën. Yàlla du toqee fekk toqewu leen la ci teg ci fële. Yàlla xam nañ ne du toqe, waaye yàlla du toqe mooy kii toqe ni muy def mooy bàyyi. Bu ngeen bàyyee mu bàyyi, loolu lay tekki, waaye yàlla moom du toqe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.